Ay waaye nañ yërëm sëñ Muntaxa ci ndoxam Touba mi, nañ ko yërëm. Sëñ Muntaxa day wax dëgg yàlla gàcce nga laa ma de bale si buri sëñ Mbàkke Maram, li ko war lépp def na ko, ndax lépp mënu koo yor, mënu koo defal boppam. Waaye leen lu ci nekk xool na ña ko maîtriser te ya tamu jàpp ni mën nañ koo doxal, mu jox leen ko. Waaye ñenn ñi dañuy def loo xamante si ni sax daanaka du yërmande ci sëriñ bi. Nga ne ab murit nga di tëj wan yi, di xañ saw askan ndox, ñu nekk ci njàqare, yow nga di ko dundee, di ci yori oto, di ci tabaxi kër, di ci noos, ku wax nga di ko woog, di ko menacé, ak sax ñenn ñi di la jéem a def ay pexeek ñaan dañ lay sànni kort ak dégg naa yooyu yëpp da ciy am. Mais man moom pare naa pour tout, yooyu garaawut. Sëñ Touba laa doxale sama diggante ak yéen. Dama leen woon forage dañ koy tëj, wan yi dañ koy tëj, ndox mi manqué Touba, waa Maa u Rahmata ñooy responsable bi, ñoom ñu yor ndox mi xam nañ li xew. Tey fii ci Xayra 2 ku ne xam na ne ay weer a ngi ni amuñu ndox, Ndindi amul ndox ak koñ yu bari, penc Mbaay Wàdd, jàkkee sëñ Bas, garab Baay Jóob. Tey koñ bu ñuy wax côté Guy Sew, Guy Sew sama ginnaaw koñ la nekk ni soriwul. Waa koñ ba ñoo xëy tey dem fa nga xam ne ñi daan defar forage ñoo ko daan defar, muy ab canal, ñu ubbi ko ne nañ ko xoolal seen bopp. Biñ ko ubbee xool ko, ndekete dañoo tëjoon forage, dañoo tëjoon wan yi. Biñ ubbee rek dañu ndekete centrale bi tëj nañ ko, tuyau bi jëm si Xayra 2 tëj nañ ko, ak yeneen ak yeneen. Ñoom dañ ko ubbi dugg ci kër yi, ubbi robinet yi rek mu commencé xel. Ndekete ña fa daan ñëw guddi naan dañ koy defar rek, ah ndax dëkk bi manqué ndox mi du yoon nangam, ñoo ko daan tëj, ñoo koy defar, ñoo koy tëj. Wax nag day tungoom seede. Lii lu ko gën a ñaaw amul. Dëkk bu toll ni dëkk bu Sëñ Tuubaa bi, murit yëpp nekk ci njàqare ndax amuñu ndox muñ naan, ndekete dañuy tëj wan yi. Kon képp ku dee na ko forage te xam fa wano ya nekk, demal nga gasal ko sa bopp, fay ay bàyyi peel ñu wàq ko, nga ànd ak waa koñ bi ñu xool ko, bu dee dañ koo tëj ñu tijji ko. Te ku fa ñëwati guddi wala bëccëg naan daa am lu paan ñu du ko defar ak naan, ngeen taxawu ko xool, bu dee da ciy def ak njublang ngeen tëj ko, bu ko tëjee bu jaree ngeen duma ko, ngeen duma ko, ndax am na ci mbir moo xam ne pesum kanam la, borom ma koy fajal boppam. Grand Adama Sey, waa Guy Sew sant nañ la, gërëm nañ la. Port lay liggéey, dëkk fii ci Guy Sew, am fi kër, ñëw di taxawu sànce bu mu doon defar, dikk ànd ak waa koñ bépp ne leneen dem ubbi fañ daan gas xool ba xam dañ cey defi tappel wala. Biñ ko ubbee rek gis nañ dañoo tëjoon wane, biñ ko ubbee waa koñ boobu commencé am ndox di xelli. Grand Adama Sey mooy ki ngeen gis muy wax ci vidéo bi, nañ ànd teewlu kàddu yam fa wax ndax moo jiite lépp. Sant nañ ko, gërëm nañ ko, mu ànd ko chef de quartier xale yi.
Moom daal ñu ngi nii di liggéeyal Sëñ Tuubaa ci tawa yi. Wan yaa ngi nii. Gis nga bii moo jëm Xayra, Xayra 2 bii kër sëñ Modou Bousso Dieng ak yooyu yëpp, bii moo jëm Xayra. Gisoo dañ koo tëj. Bii moo jëm ci forage bi, bii mooy central bi, dañ koo tëj. Tijji nañ ko, biñ ko tijjee koñ bépp dañoo am ndox. Kon xam nga ne Touba amul problème mu ndox, Touba amul benn problème mu ndox. Maa dañoo yërëmul sëñ Muntaxa ba pare ay nervi fi ne, ay nervi yoo xamante ni duñ wax jàmm, duñ def jàmm, yàq dëkk bi rek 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 moo leen dugal ci dëkk bi. Mi ngi nii. Waaw, ku ne xam na ko, ay nit ñu bon ñoo xamante ni la sëñ Tuubaa ñaanal wa maskani sallim minal fujaari wam nun ala ahli bi ma in jaari. Ku ne xam ne daa ñaan ci ndoxam Touba, ñaan ci lépp, suñ borom na nga teeyee lekk geeg naan gi. Waaye gis nga ay taalibe ñoo def lii. Ñun ñoom sax duñ ay taalibe, ñooy ay taalibe, ay nooni Serigne Touba ñoo def lii. Ñoo ñëw jël wan bi tëj ko. Dëkk bi boo xoolee ay weeri weeri weer nit ñi dañuy manqué, ñiy jënd ay citerne ndox di jaay. Yow ndox nu mën a manqué Touba, ñu yor ay citerne di jaay ay 15 000, ay néew juróom. Nit ñi jamono ñu mettee talub dépasse, talub di lijjanti ka ngay jënd ndox li ci boole ci. Yaa ngi dégg dëkk bépp ngi nii, chef de quartier baa ngi nee, ñee ñëw ñaari chef de quartier ña nga nee toog ci miir bi, ña nga nee waaw di lekk jàmm. Waaw, koñ bépp ngi nii. Waaw, gaa yëpp ngi nii, koñ bépp ngi nii.
Man booba ñoom wax nañ leen ndax ñun dañu am lu ñuy defar. Waaw. Dem nañ ñëwaat ba ñëwaat lañ koy def ba pare daal pare nag ma def jàmm ñëw defar ba mu ci kaw terrasse bi. Damay wàcc ànd ak ñoom.
Ñun bàyyi woon nañ ci xel.
Waaw, ñun kay
Dañu duul defaruñ dara. Affaire mafia la. Mafia la, mafia la. Mafia la.
Waaye mu am saay-saay yoo xamante si nii dañ ne ala kulli alin liggéey bi nga xam ne ñi ngi koy def ci Touba, bànneexu ngi waa Touba di bànneexu, ñoom neexu leen ñuy kulunaay yi. Ndax man naka la man nit mën a demee ci ab tuyau bu ay nit di naan nga mën koo tëj, loolu laa xamul. Kon gouvernement Sénégal faw ngeen jël seen ay responsabilité taxaw temm ci yii, parce que duñu nangu di liggéey dépanner forage yi lépp lu dox ab groupe saay-saay ne lii du fi amee di saboter loolu. Kon faw ngeen jël seen ay responsabilité. Li dëng ci Touba dafa bari bari ay nit yoo xamante si nii dañuy mbubboo Serigne Touba te gëmuñu ko te nekk ci biir Touba. Ndax damaa xam ne li Serigne Mountakha sonne ci ndoxum Touba mii, Gouvernement Sénégal ñëw taxaw sonn ci di ko jàppale, ay groupe saay-saay nekk Touba di tëj wan yi pour population bi bañ a am ndox. Faw état bi jëlaat ay responsabilités am yu dëgër këcc te leer naññ, parce que lii kenn waru koo nangu. Première li ñu war a jël moom mooy fiilu courant bu wàcc ca Touba, waa Senelec dañuy ñëw taxaw defar ko parce que dañ caa am intérêt. Téléphone ya fiil gu fa dagg, ñu yor wàllum téléphone yi dañuy ñëw defar ko. Kon ndox mi noonu la war a demee. Da ngeen a war a jël seen ay responsabilité te jëlal ko seen bopp, téyal ko seen bopp. Ndax nan la ndoxum Touba demee? Mooy forage bi buñ koy dénk dañuy jël ka gën a waye di ca koñ ba, ka gën a tàyyeel ca koñ ba, ñu dénk ko forage, di ko fay salaire bu bon. Xamul lu di moteur, xamul lu di couloir, xamul lu di dara, parce que dañ naan ko contact bii rek ngay contact mu féete fa. Soo demee di ko laaj lan la lay wax, taal naa sama forage mi ngi dox, li jëntiwut tuyau buñ tëj ak buñ tëjut. Kon il faut état bi jël ay responsabilités am ci côté googu, jël forage yi dénk ko ñoo xamante si ni ay techniciens la ñu doon, yoo xamante si ni lépp loo xamante si ni yàqu na ci ñoom danañ ko mën a saytu ba ñu xam ko. Première responsabilité bi loolu la war a doon, parce que liggéeyu gouvernement bi daa am ñu taxaw bëgg koo saboter ci biir Touba, te loolu kenn du ko nangu, parce que mooy kulunaay yor seeni lobby, yor seeni lobby. Li Cheikh Tidiane Dièye daj ci at mii ci ndoxum Touba kenn xamul nu mu toll. Résultat yi war naa romb fii. Lenn yi ak soxor la, lenn ñi ak mbon la, lenn ñi ak iñaan la, te dara waralu ko lu dul seen intérêt yi bopp. Ngeen jël seen àdduna jënde ko xaalis di jaamu xaalis, te ku ko wax ngeen mer. Loolu mënul nekk, loolu mënul sotti. Da ngay gis état bu Sénégal di wut loo xamante si ni daf koo war a def ci bërëb ci Touba ngir soulager population ba fa dëkk, day topp ca ginnaaw sëriñ sa di daw, ñu di ko opposé ngir ñu def ko fa. Am na fa, loolu warul am. Loolu état bu faible moo koy def. Il faut ñu jël ay responsabilité yu mat sëkk ci biir ndox mi. Gisal la nga xamante si nii moom lay ni def ci wàllum inondation yi, di fa def liggéey bu am solo. Ay nit bëgg taxaw ne ala mikk li nga xamante si nii état bi mi ngi ko fay liggéey, du sotti, du jaar yoon. État bu Sénégal day jënd ay pompe, jënd lépp, te amul benn intérêt ci ndox mi. Ñi nga xamante si nii ñoo am intérêt ci ndox mi, ñuy waa Maawu Rahmati xawma, bu dara paanee wala dara coupure am, kenn du wax waa Maawu, état bi la ñuy wax. Yow état bi ñu tudd nag nga xamante si nii bu ndox manqué yow la ñu woo, yow yaa war a jël say matuwaay. Ni ngay jële say matuwaay mooy ni nga seeree courant bi, seere ko téléphone bi, seere ko wifi ya fa nekk, nga seere ko ndox mi, parce que ndox daa am solo. Ndox daa am solo. Su manqué état bi la ñuy wax, kenn du wax waa Maawu. Kon faaw nga jël ko, jëlal ko sa bopp en mai. Nii la war a demee. Téye ko, mën a soulager askan wi, mën leen a jox ndox mu day, parce que Touba mooy deuxième capitale de Sénégal. Kon loolu faaw nga jël ci ay matuwaay, Cheikh Tidiane Dièye ak gouvernement bu Sénégal, parce que Sëñ Muntaxa dafa sonn ci ndox mi, lu ne daj na ko ci. Mais groupe bu saay-saay, groupe bu bandi, groupe bu wuyu bu nekk ca biir dëkk ba, lépp lu fa état bëgg a def ñu ne dañ koy gàllankoor. Loolu la kenn wërta seetaan. Soo ko waxee ñu ne da ngaa contre, soo ko waxee ñu ne da ngaa réew, mais booy boo ñu contre, booy boo ñu réew, mais li nga xamante si nii da ngeen koy def ci ay ñaawteef ci biir Touba, dinañ ko fësal, danañu ko wax incha allahu rabbi. Parce que Sëñ Touba ci boppam moo dëkk, moo bëgg ci dëkk boobu ak njub, moo bëgg ci dëkk boobu ak jubal, moo bëgg ci dëkk boobu ak jubbanti. Te loolu ci lañu taxaw tey, ci lañu taxaw suba. Fexe ba courant ba mat, fexe ba téléphone ba mat, fexe ba ndox ma mat, ndax ndox moo ëpp solo lépp. Moo waral Sëñ Muntaxa dugal ci yërmande ngir di jël millions yu bari di ko ci def. Da ko ciy def ba pare nag du feeñ. État bi di ci def ay millions ak i milliards te du feeñ. Loolu daa war a dakk, daa war a dakk. Dañu war a surveiller ñi nga xamante si ni ñooy tëj tiwo yi, ñu jàpp leen, tëj leen ci kaso bi à vie. Parce que am ndox ci boppam daa am solo. Ku mën a jëm jël wan ba di ko tëj, Kooku mérité woo di dund ci bitti. Liñ la war a def mooy jàpp la, tëj la ci kaso bi, def ay enquêtes yu leer naññ lañ war a def, dugg ca biir dëkk ba def ay enquêtes, ña nga xam ne ñooy def loolu ñu jàpp leen, yóbbu leen ci yoon, ña nga xam ne ñoo leen ko sant ñu jàpp leen ñoom ñëpp dugal ci kaso bi, parce que ñooñu mérité wuñ pour dund, parce que li ñu bëgg mooy di dund ci kaw souffrance askan wi, ci kaw souffrance askanu Touba, te loolu kenn waru koo nangu. Moo tax Cheikh Tidiane Dièye, yaa ngi def liggéey bu exceptionnel, bu extraordinaire ci biir Touba, bu am solo, mais saay-saay si bëgg koo yàq, bu leen ko nangu tey te bu leen ko nangu suba. Population Touba lii lañ d'accord, lii lañ ànd, mooy ngeen dugg ci dëkk bi, ngeen saytul leen dëkk bi, ngeen xool ndox mi. Ñi ko bëgg a gàllankoor pour mu àgg ci population bi, ñu jàpp leen ñoom ñëpp ak ñi leen yóbbu ni, parce que ay kulunaa lañ, ay saay-saay lañ, ay nafiq lañ yoo xam ne ñooy def loolu. Bëgguñu état bi am ndam, bëgguñu sëñ Muntaxa am ndam. Buñ sañoon ci ay défaite la ñu nekk, mais loolu je ne passera pas, parce que dinañ taxaw jàmmaarloo ak yéen, te lépp loo xamante si ni jaral na leen ko, incha allahu rabbi danañu jaral lu ko raw pour que ñu defar dëkk bi. Voilà.
Mbokk, salaamaaleykum. Ginnaaw bi leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar. Mbokk yi, ndax lii am na lu ko gën a ñaaw? Mbokk yi, nañu ànd seetaan vidéo bi te dellu si waat.
Moom daal ñu ngi nii di liggéeyal sëñ Tuubaa ci taway wan yaa ngi nii. Gis nga, bii moo jëm xayra, xayra de bii kër sëñ Modou Bousso Dieng ak yooyu yëpp, bii moo jëm xayra. Gisoo, dañ koo tëj. Bii moo jëm ci forage bii mooy central bi, dañ koo tëj. Tijji nañ ko, biñ ko tijjee koñ bépp dañoo am ndox. Kon xam nga ne Touba amul problème mu ndox, Touba amul benn problème.
Mbokk yi, mi ngoog, yaakaar naa ñu ko gisandoo. Mbokk yi, ndax lii am na lu ko gën a ñaaw ci àdduna? Ay nit ñàkkum ndox ay at yu bare bari, di mar, di jënd ndox, di root ba feebar. Yow nga xam ni ñàkk ndox mi ñu dund, yow mii xam nga li ko waral, yow mi nga xam ni yaa tëj wan bi. Mbokk yi, wan bi tëju day tëjul boppam, nit moo ko tëj. Nit ki ko tëj nag moom xam na bu baax ni wan bi tëju moo tax ñu bare bari ci askanu xayra amuñu ndox. Mbokk yi, xoolal lii, wan bi ginnaaw bi ñu ko ubbee ñu bare bari tàmbalee amaatu ndox ca xayra. Mbokk yi, yaakaar naa yàgg ngeen a dégg ma da ci wax naan leen ndoxam Touba njàmbate li mu yaatoo lépp nag, ma di leen xamal ni lu ci ëpp sabotage la, maanaam ay nit seen loxo moo ca dugg, bëgg a dund ci kaw askanu Touba, bëgg a dund ci ndoxam Touba, ba tax ñu ngi def ay léexoo rek yeneen yi ko nuru. Mbokk yi, su ngeen fàttalikoo day waxoon naa ci ay jamono, daanaka mën na 2 at wala lu ko ëpp, ma ne association yi nga xam ni ñu ngi ci dëkk bu sell bi Touba, ngir Yàlla ndawi Touba bu nu xaar kenn, jug leen ngeen dugg ci seeni koñ ci wani ngeen xool ko, ndax wan yu baree bari dañu koo tëj ngir manti jaay ndox ak yeneen yu ko nuru. Mbokk yi, xool leen vidéo bii ñu dellu si waat.
Ablaye Naar a ngi nii Guédé, gis ngeen ko, ñëw na, maa ko woo ne ko nañoo xool affaire yi. Voilà, tiwo baa nga ne ngeen gis. Ablaye Naar a ngi nii di def liggéeyam. Ablaye Naar moo bari doole.
Mbokk yi, yaakaar naa ñoo ko déggandoo. Vidéo bi Guédé la xew woon. Waa Guédé bi ñu demee ba toog ni gis benn van ñu tëj ko, ñu daal di booloo ubbi van bi, am foo xam ni tàmbalee amaatu ndox. Ca noonee la ñu ma woo ca saase, ma daal dikk ba teg ci samay gët. Mbokk yi, mu nekk loo xam ne ñu bare bari ci askan Touba jamono ji may wax ak yéen ñi ngi koy dund. Kon nag mbokk yi, lii lépp nag di dëggal rek la ma daan wax, mu di ndoxum Touba sabotage bu méttee métti daf caa nekk, ay nit ñoo cay dund. Mbokk yi, dëgg la, ay forage mën nay pan, ndox mi mën na am ay dog-dog, waaye ñëpp xam na ni ndoxum Touba ay yoxo ma nga ca biir yoo xam ne yàq rek moo leen tax a jóg. Te képp koo xam ne dugg nga ci ndoxam Touba xam nga bu baax lii may wax.
Tuyau bi ñu tëjoon, wan bii ñu tëjoon. Man branché wu ma foofu. Léegi nag wan bi dañ koo tëjoon, te wan bi moo war a jox foofu ndox, dañ koo tëjoon. Ci bëccëg lan daje, ñu xalaat ne coupure bii.
Ay yoxo ñoo ca nekk di yàq ak sabotage bu dul jeex. Kon nag ndawi Touba, association yi, daayira yi, jug leen. Mbokki dëkk bu sel bi Touba, yéen ñi nga xam ne yéen dund jamono ji ñàkkum ndox métti métti, fu ci mel ni Touba Baqiya, fu ci mel ni Tawféex Ndindi, foo bare bari ci Madiana, Madiana 5 6, naka itam Sam, Mbàkke Bari ak lu ko wër lépp, fu ci mel itam Daaru Minam, fu ci mel ni Xayra, fu ci mel ni Daaru Manaan, fu ci mel ni mbokk yi Gédé, su ma doon lim du jeex. Ngir Yàlla, daayira yi, Association yi bu leen xaar kenn, jug leen ngeen demal ba seen bopp ba ca van ya ngeen xool ca dëgg-dëgg van bi ndax dañu ko tëj waaw wala déet. Te itam képp koo xam ne gis ngeen ko mu sëgg ci ab van, dem leen xool kii lan moo ay tànkam. Mbokk yi, ngir Yàlla maa ngi dellu di ñaan Maa u Rahmati, ginnaaw yéen la sëriñ bi dénk ndoxam Touba, ngir Yàlla xamal leen askan Touba li xew ci ndox mi. Mbokk yi, naka la nit mën a ñàkkee ndox ay at te moom mi ñàkkum ndox xamul ca dëgg-dëgg lan moo téye am ndoxam? Mbokk yi, xanaa nag bokk na ci li gën a néew day nga ñëw ba ci koñ bi ñu leen day ñun Maa u Rahmati mi nga xam ne ñun leen dénk ndoxam Touba, xam nañ ni mag ngeen am ndox waaye lii ak lee moo ko waral. Su ko defee day ñoom ñu mën a xam. Waaye nag mbokk yi, man Ablaye Naar may wax, Yàlla xam na ni ñi ëpp ci askan Touba jamono ji daanaka ñëpp sax mën naa koo wax ñi nga xam ne manqué nañ am ndox ay at. Koo ci demoon ni ko lan moo tax sam ndox ñëwul, xamut lu mu lay wax. Mbokk yi, kon nag loolee lañ mën a jàpp moo di ndoxam Touba nekkul ci ay loxo. Mbokk yi, yaakaar naa day Ndakaaru wala feneen fu mën di doon ndox mi su waroon toog 3 fan yoo xam ni ñëwul, dinañ génnee benn communiqué daan ni ndox mi dog na, lii ak lee moo ko waral, ña ngi koy defar. Lan moo tee Touba doxe noonee? Ngir Yàlla nañu dimbali Serigne Mountakha Mbacké li mu bëgg ci dëkk bu sell bi Touba. Ndoxam Touba day bokk na ci di ko ñor lool. Ngir Yàlla nañu taxaw jàppale ko ci. Mbokk yi, man day du ma jug mukk ci di ci wax, alhamdulilah. Waaye nag mbokk yi, man Ablaye Naar day maa ngi sant tey gërëm ñi nga xam ni gis naa leen ñuy wax ci jafe-jafey ndoxam Touba, ku ci mel ni Cheikh Abdou Nougoum Nougoum. Cheikh Abdou Nougoum, jërëjëf, sa taxawaay ci ndox mi day gis naa ko ak kàddu yi nga xam ne yaa ngi ko ci yëkkati. Ngir Yàlla bul deltu ginnaaw mukk te bul yokkat. Askan Touba dañoo soxla lii, yàgg koo bëgg. Te itam na ko itam gis naa ci jëwrin Ibulaay, bul bàyyi day ngir Yàlla ñun ñëpp nañu mànkoo booloo dimbali Sëriñ Muntaxa, ndax yi nga xam ne Ablaye Naar mi ngi koy wax, keneen fekk si ko di ko wax nangam, nekkut loo xam ne ngir yàq la wala yi ni ko nuru, waaye dañuy dimbali Sëriñ Muntaxa muy liggéey bi nga xam ne moom la reeteet di liggéey. Ndax jafe-jafe ndoxum Touba bu doon koppar moo koy saafara, amaana day mën nañ cee bañ a wax, waaye ay yoxo di sabotage daf caa ëpp. Kon nag loolee wax rek moo ko mën a saafara. Ngir Yàlla nañu dimbali askan Touba, li ñuy dund metti na bàgg ci lool. Jërëjëf.
Maa u Rahmati nag man awma lu may wax ak ñoom, ndax ba ma juddoogul ba léegi am na paayi na ca jumaa ja naan kaay jàdd barke ci ndoxu Maa u Rahmati mi ni yokk, te ba léegi gisaguma leen fi, dégguma leen fi, gisuma machine buñ jënd, gisuma pompe buñ jënd. Kon ñi ngi sant waa OFOR, ñi ngi sant waa Reteet, waaye buñ ko defaree ba noppi ngir Yàlla na ngeen ñu dimbali bañ ko sakkati. Ñi ngi nii ci forage bi di ko defar, ñi ngi nii ci forage su xeere bi di ci góorgóorlu, ndax it démb wan naa leen canal yoo xam dañ koo tëjoon, ñu ubbi ko, koñ boobu commencé am ndox, waaye taxul nag ñëpp am ndox. Am na ci koñ yoo xam ne ba léegi amuñu ndox, ñu ngi koy jooytu biir Touba gii, dëkk bu toll ni Touba. Chaque jour nga dégg ne milliards yul jeexan ki dugg, dégg ne waa Maa Rahmati lañ dénk ndox mi ba noppi ndox di manqué biir Touba. Te boo leen wooyee ni leen damay jënd citerne ndox, ñu jaay la ko 15 000, bu dee sànce nga yor ñu jaay la citerne bi 20 000, boo bëggoon 30 citerne ñu jox la ko, te rubane yi xel yu paano ndox mënoo ko am. Jigéen ñi root ba kenn xamatu lu ñu nuru. Ñi ngi nii nag waa xayra jàmbat mi ak xam naa sama mbokki taalibe yi ci def vidéo ak ñi ci jàpp ci communication bi, ba tax waa OFOR tey yabale nañ fi, ñi ngi ci liggéey bi. Waaye nañ ñu suturaal ba bu liy jàllee bu kenn tëjaat wan, bu kenn tëjaat dara. Teewul nag ndox manqué na ba léegi, ñi ngi ciy nam na bi, ñi ngi ciy góorgóorlu, dinañ leen wan liggéey bi fiñ ci toll, waaye Yàlla na lépp baax daal. Te itam Maa Rahmati xanaa bu ngeen ñu rusut ngeen rus Sëriñ Tuubaa, te koo ne ci doom murit mu fanaanee xeex ak yow. Ñi ngi nii ci biir forage bi, waa OFOR nag tey yebal nañ fi seen ay élément, ñëw nañ fi di xool tuyau yi nga xam ne moo xawoon a màggat ak yi nga xam ne moo toj ak yi nga xam ne jàpp nañ ni bokk na ci li gën a tax ndox mi du yéeg. Ñi ngi nii ci biir liggéey bi, macha Allah, luñ ci mën danañ ko ci def. Kon nag ñi ngi soññaat ñi nga xam ne mooy waa Reteet, waa OFOR. Maa Rahmati moom amul lu ma leen soññ, ndax li ma leen waxoon ñooy responsabilité bi. Lu sikki ci ndox mi xam nañ ko, ndax itam ñooy jaay, ñooy yóbbu seen i kër, ñoom la sëñ bi dénk ndox mi. Mboolem ku ci ñëw di ci defit da leen jàppale rek. Ñi ngi sant waa OFOR bu baax, ndax biñ déggee ne xayra manqué na ndox ak vidéo yi ci gars yi di def ak yeneen ak yeneen ak communication bi, yabal nañ fi seen ay élément ñu ñëw fi. Boobu ba léegi ñu ngi fi, gis ngeen tuyau yëpp dindi nañ ko. Gis ngeen bii dafa bënnoon, gis ngeen bii dafa bënnoon ci forage bi la noonu. Yii yëpp yu xaw a màggat la, yu bees andi nañ ko fi. Oto baa ngi nii, forage baa ngi nii, ñu fas yéene cee nekk ñu nag ñoom ba ndox mi ñëwaat incha allahu rabbi. Kon nag na ñëpp ñaan buñ ko defaree ba pare rek, buñ ko branché ndox mi mën a ñëwaat, xayra gépp am ndox. Waaye itam bu leen fàtte ni ba léegi am na quartier yoo xam ne ñu ngi biir Touba du xayra te amuñu ndox, fu mel ni Ndindi, Tawféex ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënumaa lim yëpp. Xam naa du ñàkk dana am ñu dugg ci commentaire yi wax seen quartier amul ndox, waaye daal kër sëñ Abdou Karim Mbacké Makarimal Akhlaq ca Ndindi laa wax amul ndox. Ah, garab Baye Diop, jàkkay Seng, jàkkay sëñ Bas, këru Ngunda, bitigulaat, xayra xayra de Pencu Mbaye Wade, Daaru Marnaan ak Tawféex, Tawféex sax amul ndox, Daaru Rahman sëñ bi, Daaru Minam. Xool leen loolu sëñ bi, te ay nit nekk ci biir dëkk bi doon responsable, ñu yëkkati lépp teg ko seen loxo. Boo leen wooyee ñu jaay la ndox, te bu ndox manqué duñ taxaw. Xam nga ni forage bu mel nii xayra de gépp mu di leen jox ndox, ñu di ko defar, waa Maa Rahmati kenn ci ñoom teewul lu ngeen ko mën a jàppee, te ñoom boo leen wooyee ñu jaay la ndox. Yàlla na ñëpp am jàmm, waaye ñun ak ndox mi bam ñëw, wala ñun ak ndox mi, wala ñun ak waa Maa Rahmati ba ci kanam sëñ Muntaxa, Yàlla na ñëpp am jàmm.